Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dafa indi taxaw seetlu boo xamante ni dafa mel ni dañ leen di xamaleek benn responsable politique bu nekk fii ci Touba, boo xamante ni li nu xam ci moom ci dëggu, ci maandu, ci gore, ci sincère, ci am décision, néew na lool ñu xam ko fii, mën koo jukki fii ci Touba ne beneen politicien moroomam ngi. Koo xamante ni la ku ñeme social ci wàllu biir ak biti. Jàpp naa ne ku dikkoon fii tey, wala ñun ñu defoon ko, defe woon ko ci anam boobu, jóg wër ne dañuy topp tànkam, jàpp naa ne tànk bi duñ ko mën a jeexal mukk. Dañuy topp tànk ba ci yàgg ñu wàññeeku, waaye duñ ko mën a jeexal. Ci diggante jokk ak mbokk, dem ngénte, dem aw céet, dem ab dëj, dem ci ak màggal, li ko dale ci gàmmu, màggal, tëbaski, tamxarit, korite, làmp yoo xamante ni dafa manqué ci koñ yi, koñ yu lëndëm, mu jël alali boppam jënd ay làmp, robinet yoo xamante ni dafa sori, mu jël ay raakol jënd ko, boole kook yiw. Du daw ku téléphone mukk, du daw rendez-vous mukk tamit. Mbooloo lu nu bare bare du daw. Mu doon koo xamante nii nag Yàlla defal na ko tawfeex fii ci dëkk bi. Mu yàgg ci politique lool, yàgg ci lool nag, yàgg cee sonn, jël alalam ba ñenn ñi ko xamoon dañ koy yedd ne ko tee ngaa bàyyi politique. Mu ne woon politique day sama choix. Li tax mu doon sama choix mooy dox ci bëgg-bëggu nit ñi, te suma politique duma ko man. Waaye am na lu bari lu mu mën a def. Mu ne suma politique gut nit ñi duñ ma ñeme, duma jaxasoog ñoom, te ginnaaw porte la boo xamante ni jaxasoog nit ñi ak dem ci nit ñi def cee am. Moo tax bàyyi leen mu doon sama combat, ma def ko sama jaamu Yàlla, waaye def koy tamit sama liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Loola nag ñi ko xam ñépp, bu fekkoon ne dañ doon topp tànkam laa wax, bu fekkoon dañoo jëloon ci beneen anam di topp tànkam wala ñu tudde ko tibb tànk, danañ mujj ñun ñiy topp tànkam wala ñun ñiy tibb tànkam ñu wàññeeku, ndax fa mu teg tànkam duñ fa mën a àgg. Waaye nag bu fekkee mënuñ fa àgg tamit, sunu làmmiñ mën naa àgg ci sore sore sore. Moo tax ñu bëggoon leen a xamale ak moom mi mu bokk ci parti bii nga xam ne la njëkk a bokk, te ku ci bokk rek foofu dafa di parti boo xamante ni képp ku fa jàng politique boo génnee da ngay mokkal, mooy parti Ablaye Wade bi, muy PDS. Nekk ca ab diir bu yàgg yàgg di ko liggéeyal, mësut tàllal loxoom ne jox leen ma dara, mësut taxaw banku ne feeg joxu leen ma dara duma binkartiku. Déedéet, moom kay mooy jël alalam di ko ci def, ndax choix bi mu ci am ak vision bi mu am mooy xam na ne lii muy def jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla kenn aw làmmiñ du ko def, waaye jaamu Yàlla ay cër a koy def. Moo taxoon mu jël méthode boobu di ci liggéey. Ku nekk xam na Tuubaa ni mu mel. Yàlla defal ko fi tawféex nag. Fii mu dëkke muy mat yaana jëm saam, nga xam ne buñ la laajoon fan moo gën a rëy ci Tuubaa, nan lay wax ne la saam la. Boqatul mubaarakaak quartier yi fi nekk ak maanaam daanaka mën nga ne 100 quartier ak nangam mi ngi fi. Amul fenn foo ciy dem foo xamante ni mësu faa teg tànkam, wala amul ku ko fa nekkal, wala amu fa ñoo xamante ni ay ñooñam lan. Te dara waralu ko lu dul li nga xam ne ni lay politique. Fu mu jaaroon nag ren, bu déwénee mën naa jaaraat foofa. Lu ko may mooy jikkoom ak meloom. Ku nekk xam na nag ginnaaw bi mu fi jógee ak parti ni muy doxee la ànd ak président Macky Sall mi. Daanaka ba Macky Sall seppee loxoom, ca la seppi loxoom wi cax ko ànd ak moom ba jonni tey. Teewut nit ñi di joyal ci ay noppam naa ko yow politique da nga ciy perte, waaye moom moo xam suwaam mooy man lu ma defal nit ñi moo ma ci tax a nekk, waaye lu ma defal taxuma cee jóg.
Màggalu Tuubaa gi lim fere ci xaalis kenn xamul nu mu toll, boo ko doon lim ay 10 millions. Boo demoon ci gàmmu gi niñ jegee, koor ak kori, Tabaski ak tamxarit, yooyu yépp doo ko gis mukk mu dox. Li ci gën a yéeme ci moom mooy yiw gi nga xam ne danga koy xam ci moom, yiw. Baye Alla du politique, politique yi nit ñi politique, xaste wala saaga wala war wala naafeq, déedéet. Bañ nañ ko ba bi nga xamee ne élection yi fi jàll, li Touba amoon ci participation muy xaalis lépp ci loxoom lañ ko teg, mu koy distribuer ñi ko yeyoo ñëpp ak ñi ko moom, ba tàllalaat ay loxoom, jëlaat alalu boppam def ko ci. Kii nag buñ tolloo ci jamono bi laaj na ñu xamle ko. Xañ na APR du ñëpp ko xam, ndax nit ñi li tax ñu xam la mooy wax ju ñaaw ak saaga ak xaste. Waaye jàpp naa ne benn parti fii ci réew mi bu ko am fii ci Touba yaa ko rawe ku ko amul ci Touba. Loolu moom bu waat desoon mën naa ko waat. Gisuma politicien bu ko gën a sérieux fii ci dëkk bi wala ci réew mi sax laay wax, koo xamante ni ku yiw lay tamit. Pouvoir da ko sensé aw doxin, du ko sensé loo kàddoom. Amul benn jamono booy toog gis ñu koy woo téléphone nga gis mu récité téléphone. Amul, amul, loolu moom amul. Du guddi du bëccëg, waxtu woo ko wooyee jot ko, saa boo demee gis ko. Amul lii nit ñi am sax muy garde corps. Garde corps yi amu ko. Kan mooy garde corps am? Mooy jikkoom. Jikkoom ak valeur am mooy garde corps. Gis nga nit ñi feek demunu ba wut garde, seen garde corps di seen jikko, xamal ne garde corps bi am baaxul, baaxul. Garde corps bi nga xam ne du tàggoog yow, kooku mooy jikko ju rafet. Kooku moom te ku ci nekk nag war ngaa fexe nag sa jikko di sa garde corps. Moom nag Baye Alla Sylla mi jikkoom mooy garde corps am. Ñi gën a naqaree jàppale nag muy jigéen ñi, daanaka ñoom lay jàppale. Lu tax ma ne ñoo gën a naqaree jàppale mooy ñoo gën a sonn. Li ñuy daj góor ñi dajunu ko, li ñuy sonn ci dëkk bi. Te loolu dafa wax ne man sama suwaa ci ñoom mooy suwaab ñu dem ba fii ci dëkk bi jigéen ñi nekk bokk dem di dem assemblée, nekk ci ministère yi, nekk ci loo xamante ni moo di lépp loo xam ne développement la. Loolu moom laa bëgg, te loolu feek maa ngi nekk ci politique damay jàpp ne feek indiwuma ko am ko, damay jàpp ne politique ama ko réussir gu ma ci. Moo tax kii nag ku ko am, jàpp naa ne ku xool fan yi li mu yóbbu ci parrainage, mën nañ ne Touba gépp daanaka kenn xawu ko fa yóbbu. Te amul parrainage boo xamante ni dañuy def fee dañ koy parrainé dikk parrainage, déedéet. Moom ay nitam danoo doon nit ñu sincère, ndax nit boo dëggoo ñi ngay àndal ñëpp dañuy dëggu comme yow. Kenn mësu koo tàqale wala nga xàjjale ko wala nga àtte ko ak politicien. Ki mu bokkal lu parti sax ñooñu la gën a déggool ci ñi mu bokkal parti daanaka. Ndax parce que lii politique mooy ku nekk na nga def li sa droit ak li nga xam ne moo lay am mooy sa njariñ nga def ko, waaye du yàqal nit mukk. Kenn tamit nit ñi dañ ko rus, waxuma la respect bi ñu am ci moom, waaye respect rus lan am ci moom. Du respect ragal, waaye respect rus la. Moo tax Baye Alla mi jàmbaar la. Du jàmbaar joo xamante nii nag day dóorante ak a fayante, waaye jàmbaar la joo xamante ni day faj ay soxla, day faj soxla. Bu nu gisee ñu joyal ci moom dëgg-dëgg lu mel nii ak taalibeem da koo lal, ndax nit ñi néew na ñu politique seen ak taalibe yàquwut, wala seen diine yàquwut, wala seen ngor yàquwut, waaye diinoom yàquwut, ngorom yàquwut, ab juddoom gàkkalun ko, amul dara loo xamante ni mën na koo soppi lu toll ni dara fa la ay ne. Yow mi ko xamut sax li ngay teg ci moom da ngay jàpp ne dafa ragal, te fekk ne dafa yaru, dafa xam ni àdduna di doxe. Mooy àdduna lépp loo fi mën a am danga ko ñàkk, wala mën naan koo am ñu toroxal la, waaye ab yar ak teggin kenn du ko am ñu toroxal la. Moo tax nag tey kon dañuy taxaw sax fii, ndax wala fi dañuy wax ne nit ku wax lim baax le lépp lu ko dal ci at mi moom. Te moom wax dëgg Yàlla suñ sañoon li koy dal mooy teraanga ju ne gàññ mu bokk ko jullit. Balaa am plaisir mooy day partager di joxe. Balaa am plaisir dëgg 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 dafay partager. Bu màggal jotee wala tabaski wala kii, du xalaat boppam, waaye nit ñi lay xalaat nan lay jële fond boo xamante ni wala xaalis bu mën a partager ci jullit yépp wala taalibe Sëñ Tuubaa yi. Moo taxit nag rëccuwu ko.
Tey mbooloo mi nekk ci ginnaaw, bu leen ni jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog, ñi ko am ci mbooloo bariwut foofu de. Mbooloo moo xamante ku weddi woon demal ci koor gi conférence bi mu fi organisé woon. Mbaar ma dafa fees ba nu kii ba am ñoo xamante ni dañoo delluwaat sax ndax amuñu fu nu toog. Mi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.